Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sunu borom du ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu, ñu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo koy bind ci loxoom, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu. Sunu salaatu tey gi nag mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ala ahli baytihi, nga xam ne dañ ko fekk ca afdalu salawaat, Yusuf Nabhani radiyallahu taala anhu indi ko ci allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa ala ahli baytihi. Mu ne salaatu gi nag ci ko saraa jële na ko ci Ahmad Ibnu Musa, mu jëlee ko ci baayam, mu jëlee ko ci maamam. Mu ne képp ku ko wax 100 yoon ci bis, ñu fajal ko 100 aajo, 30 yi ci àdduna. Ibnu Hajar, boo demee ci téere bi ñu wax kitaabu sawaayiq, nettali na jële ci Jaxfar Ibnu Muhammad, mu jële ci an Jaabir marfuux, mu ne ku julli ci yonent bi salaatu gii, Yàlla fajal ko 100 aajo, 70 ya ca àllaaxira la. Kon boo demee ca nee na as-Seexu Sajaahi wax na ci xaasiyam ne allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ala ahli baytihi. Nii lañ koy wirde, Yàlla fajal la 100 aajo, 70 ya àllaaxira, 30 yi fii ci àddina. Kon salaatu gu am solo mi ngi noonu. Kon comme neex mën nga ko saxal 100 yoon. Salaatu gu gànjaru goo xam ni dafa matale. Yàlla nga julli ci Muhammad, sunu sang Muhammad, ak ñooñu sunu sang Muhammad, ak waa kër ak ñooñu waa këram. Kon gis nga fii julli gu matale la. Alu Muhammad moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, ndax li muy ñëw bari na moom alu Muhammad. Am na ñu wax nañ mooy alu Muhammad, wax ja bari na ci. Am na ñu ne ñooy ahlu baytu nabi rek, ay waa këram ak njabootam, ay sëtam ak doomam, ak banu Hashim ak banu Mutalib ak ñi aju ci ñoom. Am na ñu génn aswaajuhum ne laysoo min ahli bayti. Am na ñu wax ne ñoom ñooy waay xorosin ñi ci gëm. Am na ñu wax ne alu Muhammad nag mooy képp ko ragal Yàlla rek te bokk ci xeetu Seydina Muhammad, ci alu Muhammad nga bokk. Am na sax ñu wax ne ñoom ñooy ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooleem seen. Bu dee ahlu bayti moom itam borom xam-xam yi wutee nañ ci. Am na ñu wax ne ñooy mooy doomu yonent bi yu góor ak jigéen ak seen yaay ak bani Hashim, ci ñoom lañ bokk, ak alul Habas Ibnu Abdul Mutalib, ali Xuqayl Ibnu Abi Talib, ali Ibnu alu Ali Ibnu Abi Talib, alu Jahfar, alul Xaaris Ibnu Abdul Mutalib. Ñi ñëpp am nañu wax ne ci ahlul bayti la bokk. Kon gis nga salaatu gi salaatu gu matale la, salaatu gu am njëriñ la. Kon mën nañoo yem fii ci salaatu gi ba beneen jataay ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.